Moo waral lii? Moo waral lii? Kan moo waral lii? Moo waral lii? Kan moo waral lii? Lay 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 la, kan moo waral lii?
Cerno Moule
moo waral lii. Kan moo waral lii?
Cerno Moule
lay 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 la, Allah, Allah. Illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, Allah, Allah.
La ilaha
illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, Allah, Allah.
La ilaha
illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Cerno Moule
moo waral lii. Kan moo waral lii?
Cerno Moule.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Cerno Moule
moo waral lii. Kan moo waral lii?
Cerno Moule.
Lay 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 la, Allah, Allah. Illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, Allah, Allah.
La ilaha
illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, Allah, Allah.
La ilaha
illallah, Allah, Allah.
La ilaha.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Moo waral lii.
Yëkkati aussi ay message yoo xam ne ni benn rek mën nañ ko décortiquer ci njëriñ bi mu am ci askan wi, définir aussi ay position yoo xam ne ni am na solo trop ci combat bi nga xam ne ni moom mu ngi koy mëne. Alors mu ne nag léegi patients yi nañ yéeg ci kaw, nañu yéeg ci kaw. Waaw, parce que nag démb defe naa ne pendant 3 heures ou 4 heures de temps, on a vu un marabout en super grande forme. C'est vrai qu'il n'a ménagé aucun effort pour créer non seulement de l'ambiance, mais aussi dire la vérité les yeux dans les yeux à tout le monde. Et cela est important. Alors donc ñu dégloo, voilà, mu ngi ni yegsi na, yegsi na. Voilà, kon nag mbooloo mi ñu ngi leen di ziyaare. Ah, ngeen gis démb ak tey sëriñ bi gannaaw ba mu dalloo, maanaam dalloo bi sax xëy na ñun ñoo koy tuddee dalloo, mais dama ne rek absence la au niveau de la clinique. Mais defe naa ne liggéey bi nga xam ne nii suñ borom sas na ko ko muy mission, moom lay yendoo, moom lay fanaanee. Kon nag ba mu toogee liggéey lu mag ci weeru koor wi, te gis ngeen ko, defe naa ne ratewu leen dara. Laylatul xadri bi, Laylatul xadri bi gis ngeen lim ci def keroog ndeysaan ba muy ñëw, il s'est déplacé à bord d'une limousine. Dans cette limousine, la sécurité, mais bien sûr sa très chère maman Adjaratou Mariama Kamara. 111 millions dégg ngeen ko tey, la des moom moo ëpp lam génnee. Kon nag li ngay faral di wax rek ne man ku bëgg a ànd ak man da ngay dëggu. Waxoon naa la ko fii benn bés ba fi un certain Mohamed toogee ak lañ doon def yëpp, ma ne la lii mënta ñàkk ci sa dund, parce que Thierno Moule Sow boo koy xayma danga naan tibu dugub la boo sotti ci biir ndox, dugub yi bon yëpp dañuy daal di tëmb. Te defe naa loolu ba ma ko waxee ba léegi yaa ngi koy gis. Et cela nous renvoie sur Mao Zedong, le premier président de la République de Chine. Bi mu wootee la longue marche de Chine, ñu ne ko mooy lan, mu ne damay jógee de l'est dem vers l'ouest, mais nag marche bi may def, ku yaafuus du ànd ak man, ku yàkkamti du ànd ak man, kuy wor du ànd ak man. Te defe naa ne tey jëmm jooju la mu waxoon tey, defe naa ne mandarga bi mu ngi ci démarche bi nga xam ne Thierno Moule Sow mu koy def.
Ça, c'est la longue marche de Mao Zedong. Yaa ngi wax sànq, parce que ñun dañu lire entre les lignes, parce que boo waxee rek message la, dañ koy décortiquer ko nag. Ay journalistes lañ nag, dañuy interpréter. Et souvent vous avez l'habitude de dire dañ may trahir, dañ may wor. Mais tey defe naa ne loolu dafa mel ni dafa bokk tey ci sa dund. Ba tey defe naa ne tey mun naa xam ne sax vacciné wu nga ci ba nit du bu la waree yow du la bett.
Dëgg la.
Am déet?
Wallaay.
Bon, ña nga xam ne faj nga leen, delloo si leen ci àdduna, parce que nit am na foo xam ne bu fa tollee dafay mel ni bokkatul ci àdduna bi, parce que il n'est plus productif. Mënul jëriñ ay mbokkam, mënul jëriñ askan, mënul jëriñ boppam. Am na ñoo xam ne dañuy def signe de reconnaissance, parce que gis nañ ko à travers des images de la TMS TV, ñoo xam ne ni dañu jël seen doom ñu duppee la ko ndax delloo la njukkal, ndax fas lanteeg yow kóllëre. Am na, def nañ ko, gis nañ ko. Am na ñoo xam ne ni def nañ safaan ba. Mais sëriñ bi, yow li ngay def bul ci xaar nit fay la, parce que ki nga xam ne moo yor di fay, yor banque boo xam ne du jeex, moom muy sunu borom bi, fay na la fay boo xam ne ni doo jeexal dara ci àdduna. Yonent bi nga ne nag moom mooy sa royukaay di sa référence. Il n'a pas fait l'unanimité pendant toute sa vie, il n'a pas fait l'unanimité même quand il est mort. Aujourd'hui, il y a des gens qui le contestent. Te la mu def, yàlla ne ko yow yaay gën di mbindeef, lépp lu ma bind yow yaa tax ma bind. Am na ba léegi ñoo xam ne ni gëmuñ ko, ba léegi ñu ngi koy weddi. Am déet? Heureusement nag yow da ngay miser pas sur la quantité mais pas sur la qualité. Am 10 taalibe yu dëggu moo gën nga am 1000 taalibe yoo xam ne dëgguñ. Sëriñ bi, kàddu gaaw.
Merci, jërëjëf doyen, jërëjëf mbokku àdduna bi, mbokku taalibe yi. Waxewuma xol, waxewuma dënn, waaye damay leeral rek sa importance pour nit ñi xam, ndax am na ñi nga xamante ne ñoo ngi partout dans le monde di seetaan YouTube, du ñu xam nu mu demee. Ñooñu nag dafa jot ñu leeral pour ñu xam, ndax sëriñ bi bu ma nee lu yonente yàlla Muhammad salaa salaam amuloon, man danaa ko am, nax naa suma bopp. Bu ma nee gën suñu borom mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk, lu mu amul man danaa ko am, nax naa sama bopp. Ndax yonente bi kii suñu borom ba tey am nañu ko gëmul, am nañu ko weddi. Waaye doyen, dañoo toll jamono ji nga xamante ne communication dafa xew. Waaw, moo waral may communiquer. Waaye lii si sama deret la nekk, si sama sang la nekk, ndax ku ma bokkal ndey ak baay daf ma trahir. Du sax kenn de, dañu ma trahir. Waaye loolu sant suñu borom, yàlla moom may suturaal, maa ngi dimbali jaam ñi. Bu ma keneen trahir du ma yëng, du ma jaaxal, ndax nag balaa nga may trahir day fekk man xam naa ne yaa nga ci yoon ba. Waaw kay, balaa nga may war, suñu borom daf may won sa trahir bu leer nañ. Su ko defee ma jël garde toog. Boo ma trahiree du ma bett. Xale bu góor boobu, naar boobu, xale bu góor boobu jóge woon fii te ma defal ko lu ne. Dama yeewu benn jour toog, madame Sow di ma defaral ndékki. Ma ne ko madame Sow, mu ne ma naam. Ma ne ko diw mi, mu ne ma ah. Ma ne ko daf may war. Madame Sow di reetaan, yow kii ak nu mu nekkee ak yow nii ak nu mu la buggee te jotewuñu dara. Ma wax ko ko mu ree. Moo tax jour bi ma trahiré, madame Sow dafa jommi. Te aussi am na ñeneen ñu fi nekk danañ ma war. Defe naa ne wax naa ko, ñëpp gis nañ ko. Moo tax léegi du ma nëbb. Su ma nit bëggee war, dama koy siiwal. Su demee ñu ne sëriñ bi waxoon na ko. Waaw, du ma nëbb de. Léegi damay wax, su demee ñu ne ah, sëriñ bi waxoon na ko. Loolu kese la doyen. Man du ma fayantu, du ma defante, waaye boo jëlee sa loxo nag bëgg ko dugal sama biir bët yi, sama xeex du jeex. Njaago laa, xeexu njaago laay xeex. Di nuyu sama mbokk njaago yi. Waaw, kon ngeen xam ne c'est normal ma wax. Ku mu déranger Le porte il est grand ouvert. Ku mu déranger, les portes il est grand ouvert. Li fi ne newul fenn, yërmande bi fi am amul fenn. Ngay liggéey, ñu lay jox añ, di la jox reer, ah, di la jox ngay naan yi sedd, di la defal fruit, di la indil ay traiteur, ñu lay toggal ngay lekk. Boo feebaree ñu faj, soo amee doom, boo amee ngénte, xew loo xew la ñu jàppale la. Amul fenn. Ku mun a toog respecté, gëm toog, ku ko mënul na ma abal. Soo demee say moroom ñooy ñëw. Xale yi ndaw, xale yu tuuti laay recruter, ñëw ñu liggéey ak man. Mbir maa ngi noonu. Kon nag wasalaam, tëj naa wax bi, dootuma waxati ci lii. Wax naa ci démb ak tey, c'est fini pour léegi. Ñi ñu xam loolu kese la. Maa ngi ci yeneen, maa ngi ci patient yi, maa ngi ci immobilier. À part liggéey bu may def mooy faj ak ñaan, je suis grand immobilier waaye. Incha Allahu bu ñu paree dinañ wane lépp bu soobee suñu borom. Waaw, je suis grand immobilier, di jënd, di tabax, di louer, di jënd, di jaay. Ku bëgg a jaaylu, boo ñëwee TMS ñu defal la publicité. Waaw, ku bëgg location sa kër ñu louer ko, soo ñëwee TMS TV, incha Allah dina am émission bu ñu dàqee loolu nga xamante ne boo ñëwee, soo amee kër gi nga bëgg a louer wala terrain bi nga bëgg a jaay, soo ñëwee incha Allahu loolu dina génn du yàgg. Boo fa jaaree sa njaay day jar. Bu dee loo bëgg a jaay muy kër ak oto, soo ñëwee day jar, ndax dinañ la defal publicité ba pare, sëriñ bi def ci ñaan, njaay mi gaaw. Te xam, waaw, te xam ngeen ne njaay bu ma tufli, bu ma ëf ne jar jar jar, day jar. Man noonu lay ñaane. Ah, client, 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 ñëwal, ñëwal, jëndal, jëndal, jar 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 jar. Loolu mooy kun fayakunu. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu Thierno Moule Sow kun fayakunu. Yàlla may na ma. Ma ne kër bu të jar, oto bu të jar, du ma fa nekk di wax ay waxat. Jar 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 jar, client, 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 jar jar jar, kun fayakun. Yadillahi fawqa aydihim, jungo Allah hine junga min Thierno Moule Sow. Bu leen fàtte, loxo Yàlla moo ngi ci suma loxo. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man rus naa ñaan ci dara Yàlla gàntuma. Waaw, kon nag projet boobu dina ñëw, projet jaay ma jar jar jar, client client, jaay ma jënd naa. Projet boobu dina ñëw. Immobilier incha Allah dinañ ci yëngu. Képp ku am looy jaay, képp ku bëgg a jaaylu, incha Allah TMS dina ci ñëw fan yi du yàgg, macha Allah. Di damay investir aussi, di créer ay emploi pour chômage bi. Yooyu yëpp maa ngi ci. Moo tax may jël ay nit, damay jël ay nit di liggéey, di leen liggéeylu. Matar wax na ko barki Dembo Ndiaye, mu ne ma: "Sëriñ bi, yow sa kër gi amul liggéey sax." Parfois damay wër sax di for ci mbalit yi, dañuy yendoo lekk, yendoo naan. Man presque macha Allah dama bëgg a dimbali jeunes yi rek. Loolu moo tax may créer ay emploi. Waaw kay, kon nag mbokk yi, wax bi tëj naa ko, dootuma waxati ci loolu, ci warkateeg ci défaillant yi. Tëj naa ko, close naa. Léegi ñu continuer liggéey bi, faj nit ñi, continuer dimbali jaamu Yàlla yi, nekk ci samay business, nekk ci jaamu Yàlla yi, jàppale leen. Doyen, wax bi jeex na, point barre.
Jërëjëf. Kon ñu ngi tàcc sëriñ bi.
Ginnaaw bu mu envoyé ay message, parce que démb ba léegi dafa nekk ci message yi.
Waaw waaw.
Te message bu jib rek ak contenu ak la muy jàngale.
Te daf ma ñor nag, li may wax nii lu ma ñor la.
Waaw, parce que xam nga sëriñ mu tëjoo ñëw jàkkaarloo ak adduna bi di ko déglu.
Waaw.
La muy wax lu ko ñor la.
Dëgg la.
Te defe naa ne fi message yi fi génnee yëpp, bu soobee Yàlla, dem na ci biir xel yi, dem na ci biir xol yi, te defe naa ne dañ ko jëfee. Alors, mais la particularité, nouveauté bi mooy déclaration bi nga def léegi. On connaît Thierno Moule Sow, le grand marabout traditionnel, le maréchal, superlatif yëpp dégg nga ko. Mais nag dégg nañ aussi ñu ne Thierno Moule Sow bientôt le promoteur immobilier. Promoteur immobilier. Donc nga xam ne tey nit lépp lu mu bëgg di ko sababu, lu mu ñaan mooy kër, dëkkuwaay. Kon nag nee na dugg na ci domaine boobu, teg na ci tànkam, te ñun ñi am na luñ ci xam.
Waaw.
Parce que ànd nañu ak yow, nekk ay témoin ci ay immeuble yoo jënd. Et ci sa xol yërmande, ba mu jëndee immeuble fekk am ñu fa nekk, bu ko neexoon mooy leen nañ génn, mais def na noonu, may naa leen délai. Délai ba jeex na, mayaat naa leen délai.
Merci.
Deful avance, deful dara. Il a payé comptant, cash, devant notaire. Pour vous dire que aussi c'est un légaliste. Donc defe naa ne loolu projet la boo xam ne bu am solo la, parce que nit ñi dañoo am problème dëkkuwaay.
Dëgg la.
Tey koo gis tey muy nelaw, rêve am yëpp mooy naa am fu ma dëkk. Am déet? Moo tax tout le temps je dis que au-delà d'être marabout, vous êtes aussi un visionnaire.
Dëgg la.
Parce que être un visionnaire passé wul ngay xalaat maintenant yombal nit ñi, jàppale nit ñi pour ñu am dëkkuwaay. Et ceci étant dit, vente, ku ko bëgg ñëwal. Location, bu ma ne vente nag, moo xam ngay jaay wala ngay jënd, parce que nag ku nekk ci yoon moom, moom mooy la mën a teg ci yoon, te moom xam na yoon bi. Bu dee terrain nii ak foo ko bëggee, bu dee immeuble ak foo ko bëggee, que ça soit vente, que ça soit location, en tout cas dans quelques jours vous verrez Thierno Moule Sow, un grand promoteur immobilier. Donc gars yi, defe naa ne loolu message baa ngi noonu, leer na, ngeen tàcc Thierno Moule Sow.
Merci.
Moustapha, defe naa ne loolu message bu leer la. TMS TV moom la réservé la primeur, parce que nous avons travaillé à côté de lui pour essayer de véhiculer les messages, pour essayer un peu de faire son portrait. Mais aujourd'hui, il a montré une autre facette de sa dimension, mooy que lui, il se projette maintenant vers l'avenir, vers le bien-être des populations, qui est l'immobilier, un domaine extrêmement important, qui est le rêve de tout père de famille, qui est le rêve de tout mère de famille.
Jërëjëf Abdou Aziz, defe naa ni li ñu waroon wax yépp sëriñ bi wax na ko. Wax nga ci yow it aussi, xanaa da ci sànni tuuti rek. Xam ngeen ni Alaaji Thierno Moule Sow nag moom géej la. Alaaji Thierno Moule Sow géej la, bu ñu doon wax fii ba ay ati at du jeex. Alaaji Thierno Moule Sow, dama ne géej la, bu ñu doon wax fii ba ay ati at, defe naa ni kenn du jeexal sëriñ bi. Donc li ma ciy wax ci gàttal rek mooy affaire immobilier bi, defe naa ni am na luñ ci jot a xam lu tuuti. Kon defe naa ni sëriñ bi léppam njàngale la, parce que tey bu sëriñ mënee taxaw di faj, di filmer, ci Alaaji Thierno Moule la ko mën a gisee. Bu ñu gisee également sëriñ di solu, ci sëriñ bi lañ ko gisee, parce que sëriñ yu bari bu ñu daan faj dañ leen daan yërëm.
Ay perkaal.
Ay perkaal ak lu ne.
Lañ daan sol.
Waaye defe naa ni tey bu ñu waxee jasneer ak yeneen yére yi nga xam ni macha Allah sëriñ baa ngi koy sol bés bu ne, defe naa ni kon xam ngeen ni sëriñ bi léppam njàngale la. Ah, Thierno Moule nag, Alaaji Thierno Moule Sow, ñaar laa ciy wax. Moom doj la, su dalee sa kaw nga gaañu, boo dalee ci kawam nga gaañu. Te xam ngeen ni Yàlla suñu borom moo ne buggul tooñ. Lu mu nekk sëriñ sëriñ, xam-xam bi ko Yàlla suñu borom jagleel, waaye du tee Ku ko tooñ dana def comme ni koy nu yonent bi doon def, dana la jéggal de. Waaye nag tooñ daa am fu mu yem de. Tooñ moom ci boppam, boo ko tooñee, même bu la baalee, ci baatin bi ko Yàlla suñu moroom may, dana am ñoo xam ne daañu jóg di la duma, te bu boobaa aussi lii tooñ ci yow lay jóge. Kon xam nga Sénégal nag dafa nekk réew mu doy waar. Kon tey nag amati nañ mbégte, amati kontaan saa su ne di jàkkaarloog jëmm ji muy Alaaji Thierno Moule Sow. Saa su ne ma wax ko, xam ngeen ni amul benn sëriñ boo xam ni da ngay tollu États-Unis nekk ci ay jafe-jafe. Du lu ñuy wax de, lu ñuy filmer fii en direct la, àdduna yëpp di ko seetaan, ñun ñu koy commenter, nit ñi di ko seetaan également ci TMS TV. Nga gis ku nekk États-Unis nekk ci ay jafe-jafe, du sa papa, du sa yaay, du sa xarit, du sa mbokk. Sëriñ bi mooy def li muy def fii, nga mën a nekk ci jàmm, mën a tëdd nalaw. Ñetti Thierno Moule Sow yi muy wax fii, képp ku fi toog boo waxaleeg sa borom jàq nga wala nga am jafe-jafe, nga wax ñetti Thierno Moule Sow wala nga indi bidon bi mu ñaanal la nga dem gis. Kon xam nga yëfu Thierno Moule Sow jooni jooni la. Kon nag defe naa ni wax ji jarul muy gudd. Soxna Anta, defe naa ni lu ne fàng kenn du ko jeex.
Moustapha, lu ne fàng kenn du ko jeex, waaye itam dafa am benn borom xam-xam bu mag, ñu laaj ko lan mooy problème mu sénégalais yi. Mu ne problème mu sénégalais yi mooy dañu am problème mu logique, c'est-à-dire dañuy gis lu weex ñu ne dafa ñuul, waaye gis lu ne fàng weesuwul kuy faj def ko en direct, ñëpp di ko gis, te amul loo xamante ni mën nga ko ci weddi, parce que caméra yi mënuñu ko fabriquer. Nu science développé développé, nit jinne bi taxaw nga koy jat muy daanu, mënu ko. Donc dañuy wax ne yamul rekk ci li nga xamante ne mooy dimension mystique bi, mais dafay gis lu nekk, ndax ku xam fi jamono toll xam ne jamono rek immobilier moo ko yor. Donc du ñu wax ne Alaaji Thierno Moule Sow sëriñ kese la, mais nañ ko wax c'est un grand entrepreneur koo xamante ne ni day gis lu ci ginnaaw. Moustapha, koo xamante ni day gis démb, di gis tey, di gis suba.
Visionnaire la. Xam nga sëriñ bi Abdou Aziz nañoo ko wax léegi, le marabout, le phénomène de l'univers, mais le visionnaire. Defe naa ni loolu am na solo.
Dëgg la, visionnaire mooy koo xam ne nii gis-gisam démb taxul ñuy wax, tey taxul ñuy wax, mais il se projette vers l'avenir. Loolu mooy un visionnaire. Moustapha, je me rappelle encore à mes débuts, quand je suis venu à la TMS TV, c'était au mois de février 2021. J'ai fait un an, presque 6 mois. Bien sûr, par votre intermédiaire. Ah, daan naa suivre léeg-léeg, mais du ma ci insister. Mais li may wax rek ne moom jege ko taxul nga bénéficier wu ci moom, sore ko tamit taxul. Bul Yàlla naree baaxal sa affaire, bul Yàlla naree defar seen ànd, da lay omo rek indi la. Am déet? Très bien, très bien. Alors, une fois au cours d'une séance, une fois, je vais vous raconter une petite anecdote que j'ai vécue ici. Une fois, au cours d'une séance de consultation ici dans son cabinet, j'étais là en train de regarder, de faire des commentaires. Mu xool ma, xam naa am lu mu jàng ci man, ni ma: "Doyen, est-ce que lii gëmoon nga ko?" Ma ne ko: "Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg di gëmuma ko woon." Dëgg la wala dëgg? Je n'y croyais pas. Parce que xam nga ñun sénégalais aussi tamit, liñ naan bala ngay gëm dara da nga koy gis. Et c'était tout à fait normal, c'était tout à fait logique. Parce que nag maaman yi dañoo bari, maaman yi dañoo bari ba neexuñoo xàmmee. Et c'est pourquoi lui, dès qu'il a commencé en tout cas ce travail, mu ne: "Xaaral, je vais essayer de rendre visible ce que je suis en train de faire." Moo tax ba ma toogee gis ñu ne ñu dañ daan wax naan Thierno Moule Sow day fay nit ñi ñuy daanu. Loolu dégg nañ ko fi, day fay nit ñi ñuy daanu. Mais defe naa ne ba mu commencé di faj ba léegi, li ma ko wax ne ko li ngay am am xam-xam yépp, am na loo xam ne xamuloo ko. Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Xamoo ñaata jinne nga jàpp, xamoo ko."
Donc lui, s'il choisit en tout cas de rendre visible, de médiatiser ce qu'il est en train de faire, c'est parce que il travaille dans une maison de verre. Maanaam dafay liggéey ci néeg boo xam ne, kër goo xam ne ni verre moo ko wër. Soo nekkee ci biir da ngay gis, soo nekkee ci biti da ngay gis. Loolu mooy TMS TV. Kon nag liñ naan kii nit mënu ko jox lu mu amul. Taalibe yi, vraiment vous êtes en train de faire beaucoup d'efforts, ñëw di indi ay addiya, di yeesal seen njébal ci moom. Waaye kii lépp lu ko waay jox rek fekk nga ko fi lu ko ëpp. Waaye nag lenn moo ma neex ci moom, mooy ku indi dërëm ak ku indi million la yemale. Et ça, c'est extrêmement important. Bañ na ko ba association yi ñaan ñi, muy association Daaru Laay national, Alfousseyni jiite ko, international, Ousmane Samsoro Samosi jiite ko. Tey yéen ñëpp la traité au même pied d'égalité. Yàlla rek a tax ñuy wax, parce que nag da ngeen montrer l'exemple de talibé convaincu. Da ngay xool 29 fan weeru koor, amul benn bés boo xam ne rek taalibe yi ñëw fii, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen njaboot yi, ñëw fii di liggéeyal sëriñ bi, parce que xam nañ ne sëriñ bi ku ko liggéeyal mu fay la, ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Taalibe yi nga am ay exemple lañ, ay modèle lañ. Parce que voilà mu ngoog. Voilà, gis nga, jox leen lii ñi ñuy wax, ce témoignage, c'est important. Ce qu'ils sont en train de dire, faites un tour de témoignage là, ce qu'ils sont en train de dire.
Ma ne sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Seydi Sow, koo génnee ci lëndëm andi ko ci leer, bu la ñaanalu dafa ñàkk jom. Man bi may ñëw fii mënuma dara, xam nga ko Alseene nga ne di ma dégg, sama waajur mi ngi may seetaan, dina ma seetaan. Kon tey man bu ma la gërëmu damaa ñàkk jom. Ku mënul dara ñëw fekk si la, ma takkoon samay bagage ba war a ñibbi, nga tekki loolu teg ma, ma taxawaat dem di liggéey, yokku ma. Ah, looloo yokku, looloo yokku, yokku du toog am xaalis, yokku mooy loolu. Yokku nga ma, may liggéey ba nekkaat ci leneen. Man damaa yokku te grâce à yow, barke Yàlla ak yonent bi. Seydou Sow, dama lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di la bàyyeeg Yàlla ak yonent bi sa wasila yooyu. Yow loo mën ren, Yàlla nga mën déwén di ko ëppal, barke yonent bi. Yow ku la war sa martaba duma ko, parce que li ma defal tey, bu ma la waroon sa martaba duma ko. Ku Yàlla toog bu ko waxee ma wëlbati ko waat suba toog fee naan mënoo dara, du Yàlla du ma nag daf koy duma, barke yonent bi. Waxuma ko dara, dafa
Di ñaan Yàlla nag Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Saw kenn mënu la fay. Man ba may indi, ba may ñëw fii, sama rakk bu jigéen laa àndal, mu seetaan ci YouTube, ngi tudd Xadi, ñu ànd ci ñëw fii, ñëw di la seetaan ba ci ziar bi ñu doon def fële Almadi, première bi foofu laa jëkk a ñëw. Man na maa ngi dem, man de ni ñuy joxe addiya, man sama addiya yi jarul ci kër 1000 francs laa ko ngëbal sax, Yàlla xam na loolu. Ma delluwaat, man Xadi, man de kii de man musuma topp sëriñ, waaye kii de tey dinaa ko topp. Depuis boobu ba léegi maa ngi fiy ñëw. Mu ñëw fi mu seetal ma, fekk boobu maa ngi liggéey naa bay waaj a jël retraite, danay instant yi sax maa ngi si retraite. Léegi ma kii, avant may jël retraite, ma ñëw fi mu seetal ma, seetal sama doom. Mun ma lii ngay kii de, boo kii day topp sa doom. Ma ne balaa caag may faj sama bopp, naa faj sama doom. Muy noonu muy ñëw, mu commencé si sama doom. Sama doom commencé, dafa commencé rek, sama doom am liggéey, njàngam yàqu, mu nekk xale bu intelligent, loo ko jox ci mat mu kii ko. Xam nga léegi bii ma commencé, mu commencé def stage, am ñu ko doon xeex, mu def une kii semaine, ñu dàq ko. Mu ne ma man fan laa jëm? Man ko man xaw ma kenn, kenn mu lay saw laa xam, moom laa gis, moom laa gëm. Ma ne ko nañ fa dem. Ba ma ñëwee, danga ni ma loolu de doo ko assuré, waaye di nga si def ñaan. Gis nga jour bi muy joxee suukaru koor bi, jour boobu lañ ko woo, la ko patron woo, Mu ñëw mun ma ndey de patron bi woo na ma. Ma ne ko waaye demal. Bu mu demee mu wax ko, mu ne ko tey de du ma mën a liggéey, waaye damay xaar ba sama yaay ñëw. Mu wax ma ko. Ma ne ko sëriñ bi waxoon na la ko, man moom laa gëm, moom laa gis, moom laa gëm. Billaahi Yàlla xam na lool. Xam nga léegi mu commencé dem di fa liggéey. Ba yoonu yaa tey mi ngi fa. Ba ko woo ko ni ko dinaa la di nga indi sa carte d'identité ma defal la contrat. Xam nga barki dem mooy Njaay sama ndigg li di met jàpp sama tànk, moo tax dem ñëwuma. Gis nga buumu saaku ceeb yooyu ñu joxoon, dama ko dindi. Man suñu xel ñu ne saaku ceeb boo ko dajee bu buum bi bu laalulee suuf boo ko takkee sa ndigg day wér. Man ma jël fas yi di ko fas di ci tudd ñetti leeri Thierno Moulay Sow di takk, ñetti leeri Thierno Moulay Sow di takk. Si laa sama ndigg baa ngi ba léegi dafa sedd. Sow mu kenn mu mënuñu, amuñu sa fay. Man maa la gëm tey, gëm la suba, gëm la gannaaw suba. Xam nga parce que man boo xoolee nit ku nekk da ngay am ay noonu doon noonu, doomu ndey moo gën a metti. Sama yaay dafa gaañu, sama papa mu nekk année boo xam ne 2009, 2010 ba 2011 ba 2012 mu nekk lu metti. Mu doon liggéey ci benn hôpital. Sama yaay boo xam ne yóbbu ko ci beneen hôpital, mun ma yóbbu nañ ma yóbbu ci man fi may liggéeyee. Foofu sax la nelawee. Sama dënn bii la sama yaay seddee, sama dënn bii la sama yaay seddee. Mu ñaanal ma. Saw aw ma sa fay, amuñu sa fay. Dañ lay ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yàgg taxawaay. Ku lay xaar yal na xàddi, ku lay xaar yal na xàddi. Damay de parce que moom defe naa dalay topp sax. Foo gisee fu ñu lay tuutale sax moom day ñëw taxaw. Billaahi boo fekkee fu ñu lay tuutalee moom day ñëw taxaw, parce que man xam naa ci dara. Parce que man dama doon lu ma am samay rakk, samay mbokk laa ko bokkoon. Heure bi waroon na maa fekk ma am kër ma dañ, mais lu ma am joxe naa ko. Ba ni may demee kii fan yoo xam ne du ma dem, ma ne toogaay bi tàmm naa yeewu suba te dem di liggéey, xaaral ma dem jënd ndox di ko jaay. Benn bés maa sama benn xarit mu woo ma ni ma kaañ dem jumaa, sëriñ bi dafay ñëw, nañ dem togg ak ñu jënd ndox di jaay. Ñëpp di jaay ba dernier jour bi ma ne ah xaar ma woo kenn mu lay sow, parce que fan yii maa ngi koy woo. Tey ma ne ko sëriñ bi tey la nag dernier jour bi, sama ndox mi ñeenti paquet laa jënd, li ma ci jaay bariwul, ma bëgg naa nag jaay naa la ndox mi nga jaay ndox mi. Am benn ku ñëw ku mu ne benn pël Fuuta la mu jógee ne Guinée laa jógee, déggul olof de, ñëw ni ma jaay ma ndox. Ma ne ko paquet yi dama ko jënd di ko jaay 600 laa la koy jaayee. Mun ma boo ma ko jaayee 1000 francs ma jënd. Balaa 1 heure du matin sama glacière jeex na.
Macha Allah.
Billaahi man de maa ngi ci yow tey, maa ngi ci yow suba.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar bépp mboolem jullit bi fi toog. Ñun amuñ sa fay. Man bi ma fiy ñëw def naa consultation 9 mois ma doog a fayee, ma doog a faju, te boobu yëpp taxul ma xàddi, parce que xam naa ne samay mbir ci yow lay lijjanti ko. Te tëdd naa guddi ñu won ma, ma gis gisati nga ñëw di ma sobe. Tëdd naa guddi nga ñëw ne jinne bi jénnal jénnal wala ma toroxal la, du benn du ñaar du ñett. Ba Yàlla def ma ñëw may la xaalis bi xaw na dëgër, nga ne ma demal, incha Allah lépp dina baax. Ma tëdd guddi gis sa ñetti mbaxana tigri. Ba ma ko gisee si lendemain ba lañ ma oone ma xaalis bi jénn na, ak ay jinne yu bari yu jénn ci man yoo xam ne mënu ma la wax nu mu toll. Sama yaay bari ki Demba Njaay dafa feebar, ma xool xool xaw ma nu may def, ma jël si cuuraay bi ne ko am suurul, mu suuru. Ma tëdd ba guddi gis la nga koy dàqee ne jàpp leen ko, jinne baa ngi dem. Wallaahi mu xëy ci suba si yeewu ne ma dafa mel dafa am lu ñu roccee ci man te xaw ma lan la. Ma xam ne kon cuuraay bi ma ko jox moom moo jénne jinneem bi. Beneen bi ci des muy bi ñu egsee ba ci wàllu dëmm yi nga xam ne ñoo ma topp. Keroog bu ma ko xamee ba maa ñëw expliquer la, nga ne ma demal jël garab gi, di nga ci am lu la gën a leer. Du ma la wax nii, du ma la wax ne yaa gisal sa bopp. Barki salaatu faatee ba ma demee ba gisal sama bopp, dama tiit ba dama xëy jël oto dem ñibbi Kaolack. Dama tiit ba delluwaat sama yaay. Ba ma demee ba ma ko expliquer, moom dafa tiit parce que man sama bopp xalaatuma ko woon. Te ba ma ñëwee di la wax sama faj bi ne la am na kuy jéem a ruube tuuti, nga ne ma xaw ma daa ñuul, xaw ma dafa xees, mais ay mbiram safu ma. Te ba ma ko waxee ndekete ci dëmm yi ma toppoon yu gën a jege ci la bokk.
Kon ñun amuñu sa fay. Bi ci des, audio baa ngi nii, dugal naa ko ci groupe bi. Keneen la ku jigéen, audio baa ngi nii. Lu amul seede neexul.
Ndey Seen daal dara ndaw nii rek, ku fi nekk da ngay feebar. Du kër gi kese, ku fi nekk rek da ngay feebar. Man de temps yi Touré sama dee yow Ndey Seen. Ndey Seen daal sama baat bi dañ tiir ba mu ne ñàdd ña dee duñ ko baax. Billaay wallaay taalaay, fu ma dem ñu naan ma daa am loo lekk, ñu naan ma rab bi laak ay rab laak lu nekk. Ndey bu ndaw daal ku fi nekk da ngay feebar. Sama baat bi daal dañ téye Ndey Seen ba mu ne ñortu rek. Mënuma wax, mënuma dara. Fu ma dem ñu naan ma daa am luñ la jox nga lekk, ñu naan ma rab la. Ndey Seen ma fajoo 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 bay bëgg a dee. Ndar bu ndaw daal mu ngi nii rek, kenn xamul fooy mujjee.
Mi ngi nii, kii si ñu ma toppoon ci la bokk. Dafa dem ba dañoo téye baat bi, mu dem ñu naan ko dafa am wanaasoog, dafa am lu téye baat bi, daa am lu mu wan nag lu nekk. Mu xool xool ba xamul nu muy dem, mu lijjanti sama numéro pour bëgg ma kaa expliquer. Xam naa daa dem ci sëriñu waya waya bu xamul dara, mu ne ko soo demee ci ki nga amal problème, xam naa boo ko ooyee, boo ko expliquer, xëy na sa feebar dana dëñ. Dafa dem ba Gàmbi di fa faju ji ndax baat bu bloqué. Moo tax dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Amuñu sa fay, mënuñ laa fay. Wallaahi mënuñ laa fay. Ba ma ñëwee nga ne ma demal def, mën nga def test ci émission yi. Yaa ma ko wax fii sa biir néegi, ma xoolaale. Ba ma commencé gis ay kurtukaat, li naan ay du yem ci bopp boroom, dama arrièreaat nànk, wax naa ko keroog ci association bi. Ba gis lu ma doy, ba sëriñ bi reprendre ma demaat ba ci moom, ne ko lii moo taxoon ma teey. Parce que ñaanuma Yàlla lenn, fi nga ma jëlee man dama ko xam. Man du ma toog weer te entré wu ma hôpital lu ma trois fois wala quatre fois yoo xam ne dañ may perviser, sama deret di jeex tàkk. Ba may ñëw gisoon nga ma nu ma mel. Su ma toogee, wallaahi, jeex tàkk di jeex. Su ma taxawee mënumaa taxaw lu ma 2 wala 3 minutes, damay miir, du ma xam lan la. Kon yal na Yàlla guddal sa fan bi, yal na Yàlla guddal sa fan bi, te yal nañu seytaane dàq, te yal na la jàmm sonal, sonal la di la dàqe ngay daw ak moom. Loolu lañ lay ñaanal si barke yonent bi, amuñu sa fay.
Macha Allah, am na solo. Ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di yeesal suñu taalibe, di la nuyu di la ziyaare bu baax. Damay nettali benn gént bu ma gént fan yii.
Lu ma deux fois, xaw ma trois fois. Faj na ma, faj na ma, faj na ma, waaw, faj na ma. Mais am na lu nekk sama dënn, xaw ma lan la. Thierno Moule, dimbali ma, faj nga ma, sama jinne bi deñ na. Woo naa la sama gént, woo naa la, woo naa la, nekkoon naa si jàmm. Sama yaram bi, sama yaram bi daa commencé, dama commencé woor, woor si weeru koor bi, si weeru koor bi daa commencé woor, woor, woo Yàlla, woo Yàlla, woo Yàlla, Thierno Moule, dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma, sama xol, sama xol. Ah, Thierno, dimbali ma. Ah, sama xol, sama xol, sama xol. Ah, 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 xale bi, xale bi woo na la, woo na la, woo na la, woo na la, gis na la, woo na la. Xale bi ku am xam-xam la, woo na la si gàtt te ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na si, ñëw na, ñëw na, ñëw naa la, déranger naa la, déranger naa la.
Waa, ma fan yi dafa am benn gént bu ma gént. Man sax sama ci gént ci laa dëkk moom, ci gént mbir Alaaji Thierno Moule Sow si laa dëkk. Ma gént sama yaay, man xaw ma ko sax, sama yaay ji ma jur, man bi ma amee 7 ans ci la sama yaay gaañu. Ma génn, ma gént, ma tëdd, ma toogu ci kër gi, suñ benn sama magu jëkkër fekk ma fa, ne ñun ma sa yaay dafa ñëw. Ma leen sama yaay dafa ñëw, ñun ma waa sa yaay dafa ñëw. Ma leen ñun ma guddi na de, waaye baal bu suba nga dem seeti ko. Bi ma xëyee war a dem seeti sama yaay, ñun ma sa yaay gaañu na. May jooy jooy yu métti ci gént gi, ni leen waaye yéen, man sama yaay musuma koo gis. Ñu ne sama yaay nga xaw ma ban dëkk. Ma gént ñun ma sama, ñu ñëw ñoo xam ne ma sama yaay ñëw na, ma ñëw bëgg koo xëy seeti ji, ñun ma sa yaay gaañu na. Ma koy jooy jooy yu métti. Sama magu jëkkër bi ñëw jël si ma ci gént gi ci kaw, ni ma léegi bu fekkee di nga mën a bàyyi sa jooy yi, léegi mu wan la sa yaay. Ma ne ko waa baax na, mu problème. May jooy di wàcc ci escalier di ñaan ci barke ci gént gi de, ci barke Thierno Moule Sow, yal na ma Yàlla may ma ñime sama yaay man koo xool.
Bi ma dikkee ci suuf si, ma tibb suuf ji ci ñaan naan yal naa mën a sama yaay, yal na ko Yàlla jéggal ci barke Thierno Moulay Sow. Ci gént gi de téye suuf di ko wax di ko wax ba foofu laa yeewoo. Ma xam ne sama yaay daf maa ñaan wax pour ma man ko ñaanal ko ci barke Thierno Moulay Sow. Fa mu nekk dafa soxla ma ñaanal ko ci barke Thierno Moulay Sow. Géntaan naa kaneen mu daar may jox loxo ni ma soxna de ma ñaanal ci sa barke Thierno Moulay Sow. Waaye bi ma ko géntee tamit jinne yi dañ ma koo tere ni ma bu ko def, te kooku muy dund doomam daf maa weddi woon ci affaire Thierno Moulay Sow. Ma wéetal naa ko Adja Sugay de sax ci laa delluwaat ginnaaw. Man barke Thierno Moulay Sow lu ma am ci laa koy amee. Sama kurus gi su ma jullee tàkkusaan dinaa si weer du 1113. Loolu moom force la ci man ak su ma jullee suba. Yeneen waxtu yëpp nag mën naa cee werd 300, waaye su ma jullee tàkkusaan, su ma jullee suba dinaa ko ci werd. Moo tax lu ma bëgg dinaa ko am ci barke Thierno Moulay Sow. Man barke Thierno Moulay Sow ci laa amee sama lépp. Man kii dama koo gëm bëgg ko ba boo nee Thierno Moulay Sow sama liggéey naa sama sein de poule yi day taxaw. Kenn du ni Thierno Moulay Sow. Kon boog yal na Yàlla saxal ci ànd ak yow. Dañuy ñaan nga ñaanal ñu sa cofeel rek fon tollu nga ñuy ñaanal suñu cofeel di gën a yokk ci yow. Sunu cofeel di yoo gën a yokk ci yow. Ndax Maam Abdou Aziz daf ko daan wax naan nitu Yàlla même boo ko tooñee su la baalee martabaam du la baal da lay duma. Martabaam du la baal da lay duma. Kon ñun nitu Yàlla war na noo xam nitu Yàlla ko sëriñ dafa bokkul. Sëñ Thierno Moulay Sow nitu Yàlla la. Nitu Yàlla su la tooñee, soo ko tooñee su la baalee martabaam du la baal daf lay duma. Nañ leen di sóoraale loolu. Thierno Moulay Sow mën naa baale de, waaye lim àndal du baale. Billaahi mën naa baale de, waaye lu mu àndal du baale. Wóor na Yàlla yonent bi mu waxee sax man leen man dama ragal a wax sax, dama gëm dama dëggu ndax dama ragal, damay bëgg nit ñi di ma ñaanal ndax Thierno Moulay Sow ku ko xamul rek moo koy laam-laamee, waaye ñun dañ laa xam Sow, dañ fee ñëw xam fi ñu génne démb ak barki démb, tey ñu soog tey soog a ñëw. Ñu Sow yal na Yàlla saxal saxal ñuy ànd ak yow fu ñu toll, dañ koy ñaan ci sa barke ndax am na lu nekk sa barke, gis na lu nekk sa barke bu doon wax fii fi la ñuy jeex.
Wax ñu ngi bàyyi baat bi.
Juróom-ñaari jinne dañ ne ci man. Barki démb la barki démb layetu xadar gi waa envoyé yónnee naa photo bi Alseeni. Barki démb layetu xadar gi fi ñu toog ci baas bi si la sama jinne ji manifesté wu kii sama kanam gi ci laay yónnee Alseeni photo bi ne ko joxal ma ko sëriñ bi. Si baas bi fi ñu toog rek ci la jël manifesté wu jël sama kanam gi def ko beneen kanam, te fi ma toog ci baas maa ngi mujj énervé wu, xawma lu may def, ma jug sangu ji, ma jug sax dugg ci douche bi sangu pare daal ne xaaral ma photo xool sama kanam ba xam man sa kii ma sama jinne ji formé déformé sama kanam gi def ko beneen def, damaa tiit. Waaye boobu ñu ngi jàng xatmu bi moo tax wonu ma la ko, man damaa ragal ku lay ci
Waa sama sëriñ maa ngi lay nuyu.
Juróom-ñaari jinne, juróom-ñaari jinne génne nga ko ci man, juróom-ñaari jinne génne nga ko ci man. Man li nga génne ci li ma xam rek te waxuma la nag li nga ma fajal sama njaboot, li toppoon sama njaboot. Alsey léegi nii premier jour ba fi ñëwee fekkuma la fi dendi sama xaalis, fii laa toog di jooy ndax li may jàpp xam naa ko, ay liggéey ak jinne. Man jinne dong jàpp ma, jinne ak ay liggéey ñoo ma toppoon ndax nit moo taxaw ni ma sa digganteeg sa mag fekk maa ngi dund du am jàmm, ma def ko kaf mu def ko dëgg. Waaye nag ku ànd ak yow billaahi du tiit du ragal du jaaxle Saw. Yal na Yàlla saxal ci ànd ak yow Saw.
Sama sëriñ maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. Man de damay wax man personnellement sama bopp, man de su ma la naree war Yàlla bu ma fekk sax ci kaw suuf, su ma la naree war Yàlla naa dee ndax Thierno fi nga ma andi la. Man bi ma lay xam di ñëw ci yow, bi ma lay xam di ñëw ci yow salaire laa amoon 60 000 lañ ma doon fay. Ca laa xam Thierno depuis unité 19, waaye bàyyiwuma ko waruma ko benn yoon. Dama daa ñëw unité 19, lu ma defee consultation sax aw ma ko woon 15 000 francs. Yàlla dimbali ma, mu ne ma temps laa lay fajee, ma lijjanti loolu ba ñëw. Ma topp Thierno topp ko di ko topp ba tey jii mu ñaanal ma ba ma am sama salon bopp man di liggéey, bokk ay natt yu baax, bokk ay natt yu baax, di natt chaque jour 20 000 francs. Ku teggi am 1 million ci weer bi, di nattaat chaque fin du mois 100 000 francs, ku teggi am 1 million. Teg lan moo ko war a ku dul Thierno mii koo xamante ni du ma dajale sax man lu mat 5000 francs. Wax naa ko ci vidéo yi, man daaw ma yor xaalis, lu ma yor day dem. Man Thierno namu ma dara, sama yaay man maa ko yóbbu hôpital, xaaruma ci kenn, moom mun na ma seede loolu. Ordonnance am du ma ko taxawaalu, macha Allah, man du ma toog sax di banque te sama salon bee damay ñëw fii mu ñaanal ma ci biteelu ndox dama dama nga wis ko fa. Client yi dañuy ñëw, man damay maquiller ba sonn. Maris man maa fa teg tànk ci maquillage, kuy maquillage man lay woo, caméra laay waxee, kuy maquillage si Maris man lay woo, damay liggéey ba minuit, 1 heure, 2 heures du matin. Waaw man maay bañ
Événement damay liggéey ba bët set. Ba nii nii samedi ak dimanche damay occupé, damay liggéey ñaw samay perruque, te ku ma defara da ngay kontaan. May am ay déplacement, clients yi di ma woowee fu ne, di ma may lu ne, man namuma dara. Ndax kan? Thierno Moule Sow. Moo tax ma ne su ma ko naree war, yàlla naa dee. Man taxawu na ma ci lépp, taxawuma ci lépp ba ñëpp suñu waa kër famille yëpp lan lañ may wax Ayta Moule. Man looloo ma gën a neex, sama cousine yëpp Ayta Moule lañ may woowee. Ayta Moule defaral ma lii, man loolu dafa sedd sama xol. Man Thierno aw ma fayam, yàlla rek yaa laa ko bàyyeel. Su ma ko naree war nag, yàlla bu ma fekk ci kaw suuf, yàlla naa dee.
Ayta, ma sànni si ñaari baat. Man mi avant may xam Thierno Moule Sow, banque laa daan liggéeyee. Daaw ba ren liggéeyuma banque ndax yow. Bu ma naan liggéeyee banque weeri mujj yi daaw ma am fu ma taxaw, daaw ma am fu ma lu ma ko fayee. Weeri mujj yi daaw ma am lu ma ko fayee, fu ne laa naan taaba taaba. Liggéeyatuma ak banque ndax Alaaj Thierno Moule Sow. Damay liggéey naturellement, di nelaw ba heure bu ma neex ma yeewu liggéey naturellement ndax Alaaj Thierno Moule. Yal nañ ko yàlla fayal, moo ñu ko defal, dañ koy wax.
Macha Allah, ngeen tàccul ma, tàccul leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon soxna Rama.
Asalaamaaleykum. Sang bi, maa ngi lay nuyu bu baax Sow. Man lu tuuti rek laay wax. Bi may ñëw ci association bi, maanaam dama ko topp di ko seetaan, maanaam fin 2017. Du ngeen ma may ma wax tuuti rek, ngeen baal ma tuuti rek ma yeggale li ma bëgg a wax. Fin 2017 laa ko tàmbali di ko gis ci YouTube bi, di ko seetaan lu bëri. Ma di ko topp ba 2020 ma doog fee ñëw. Bi ma fiy ñëw, ay t-shirt ñoo ma indi woon. Ma ñëw jëndi ba pare dem. Bi may dem, yàlla dogal ma dugg ci association bi. Mais boobaak léegi sant yàlla lay def.
Toogal, toogal ba ma gis nga sama baat bi bàyyi nañ ko.
feebar naa, nit tëkku yàlla suñu borom àtte ma.
Boo toogee dinañ la bàyyi.
Ak moom.
Toogal.
Tey ji ma ngi ko fekk feneen. Damay nettali lu ndaw rek loo xam ne sama jëkkër laa ko dundal man, sama borom kër. Sama borom kër damaa ñëw bokk ci association bi, mu commencé maa tooñ: ah Rama de léegi dafa am sëriñ, Rama nangam. Man ku tudd Thierno day mel ni danga maa def dara, man du ma ko tey.
Yow yéefar Lu may zalu ci yow rek.
su ma sañoon kenn du ko tudd. Ma ñëw di wax ak mu sama jëkkër di ma tooñ, di ma tooñ ba yàgg ma ne ko yow daal bàyyi naa la Thierno Moule, yàlla na la woon boppam. Sama jëkkër miin lay def, miin explosif la jël dugal ci biir grotte bi lañu nekk, dugal explosif yi, taal xeer yi naaw, xeer bi naaw topp ko, topp ko, topp ko ba fi mu taxaw. Tànkam daal sécurité yi mu sol moo ko protégé. Tànk bi toog lu mënul dox. Sama jëkkër di jooy ak i rangooñam. Ma ne ko waxal barke Thierno Moule Sow, man ñaan ci sa tànk bu tànk bi deñ. Suba su ma xëyee damay def ñetti Thierno Moule Sow, ëf ko ci kaas, sotti ci tànk bi, tànk bi sedd. Sinon dina xëy suba di jooy suba ba ngoon jot. Te tooñ Thierno Moule Sow ak di ma ci ñaawal moo tax ma ne ko bàyyi naa la ak sama sëriñ, na la woon boppam. Thierno war nga sama borom kër sa bopp. Moo tax bu déggee may wax ci yow danaan cay Rama sa ak sëriñam bi. Ma ne wax ci nànk rek, wax ci nànk, ndax baatin bi dafa diis. Jërëjëf Sow.
Jërëjëf. Kon ngeen tàcc ko sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa ni dañuy delloo sëriñ bi kàddu gi ba ci kanam ñu ñëwaat. Matar.
Waaw Matar, joxal Matar.
Acca, joxal Matar ba pare. Ma ne may ñëw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waftah lana kulla baabin kunta fatihahu li saalixiina min alxayraati yallahu. Wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrut lana jinna wala seytaana yallahu. Borom jinne yaa ngi ni. Maa ngi nuyu sëriñ bi Alaaji Cerno Moulay Sow, di ko dalal bu baax a baax a baax, di ko tatagal, di ko sargal, di ko nuyu nuyu bi ñuy nuyoo waliyu kamal. Ndax waliyu mën nañ ne yomb na, waaye kamal moo jafe. Xam nga kamal mooy nga yegg ci aji màgg dëgg-dëgg, loolu moo jafe. Kii nag dafa kamal. Ñu koy ñaanal rek mu yàgg fi lool, di ñaanal madame Sow la reine, di ñaanal aussi ajaratu Mariama Kamara, di ñaanal presse Moulé, di ñaanal Sophie gorom yu tedd yooyu, di ñaanal soxna Oumy, di ñaanal nag mboolem koo xam ne rek yaa ngi nooyee alaaj Cerno Moulay Sow. Ma tàmbalee nag ci sama bopp, man ci sama bopp laay tàmbalee. Jëmm ji lu ko waay mën a wax lu dul sant ko gërëm ko, teggi nga yoon wi te sànni nga say wax. Ndax loo waxati waxati boo gisee nen ne nen a ngi nii. Li mu wax day dëgg, te xam nga dëgg du xomaat, du màgget.
Lépp lu mu la wax rek, boo dégloo bu baax, mas na la ko wax feneen. Day waxaat ba nga déggaat ne waxoon na la lii, waxaat na ko, parce que doo ko fàtte. Ndax dëgg mooy loo jàng ba mokkal ko di ko tari, day mel ne baraada booy xelli rek, en tant que jeexul doo bàyyi. Waaw, kooku mooy sëriñ bi. Kon ma tàmbalee ci sama bopp man, képp koo xam ne Yàlla boole na la ak moom, ngay liggéey ak moom, 90% yépp dañ koo topp di ko suivre, di ko xool muy def ay preuve ba nga bëgg ko ci loolu, sopp ko ci loolu, xemmem ko ci loolu, di daw di ko wër. Xam naa ne journaliste bi ñuy wax ne moo ma boole ak moom, kooku xëy na daf cee tombe, mais bu doon boole njëkk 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 ci Alpha Séni lay commencé. Ndax bi ma fay ñëw moom mii sax xale bu ndaw la, ma ko fay fekk ak ñoom Matar ak ñooñu ñu yor liste ci ne bu Alaaji Cerno Moulay Sow tuubal, ñu bind ko ci liste bi, bind turam. Loolu ci sama kanam la fekkee naa ko. Waaw, Olof Njaay nag dafa wax ne tan su gore woon bu ñuy gubal mbaam moo ci ëpp say. Xam nga lu tax? Bu dee moo koy dundee. Yow dundal jaam ñi nga fi nekkee, dimbali nit ñi nga fi nekkee, defal nit teraanga nga fi nekkee, musoo soofantal kenn. Nit buy ñëw ci yow du yor ñaari dërëm, dana xiif ba ay ŋaamam raw. Xam ngeen mbëtt, mbëtt day mawu at doog a génn. Booy ñëw ci Alaaj Cerno Moulay Sow, say ŋaam foo toll di ko séen, da ngay compter say faar. Boo yegsee mu teral la, dalal la. Ah, sëñ bi, kii de mooy ku bees ki ñëw. Ah, na nga def, noo tudd? Jeex na. Saa yu la rombee par benn benn la ñuy nuyu. Mënoon na ñëw salaamaaleykum dem yoon, mais dañuy lim ñun ñëpp. Fu ñu dem mu jox ñu suñu cër, jox ñu suñu wàccuwaay. Soxnaam madame Sow la ren, macha Allah, bu toggee mooy dugg ci waañ wi, moo koy ndukki, mooy ñëw. Fii bëri na kilifa yu bari yoo xam ne seen loxo jabar xamuñu nu mu mel de. Jànk yi dugg ci waañ ñooy togg. Waaw, gis nga tamit ngeen ñaari jànk, raflewul ay jànk, mais mooy dem ndugg indi, dugg ci waañ bi togg, yàq, yàkkal sëriñ bi, yàkkal ñu. Li muy dundee ñun ñii moom la ñuy dundee. Te boo demee sax te heure lekk fekku la fa, dalay mere. Ana diw? Des fois dañ may woo coup de fil sax si yoon bi: yow sëñ bi nee na nga ñëw añ, sëñ bi nee na nga ñëw reer. Nga ñëw ñu denc la lekku démb ba nga xëy si waat fekk ko foofu. Kon kii gàcce ngalaama. Li ma leen wax rek, sëriñ bi ku ko jéem a yàq, sa bopp nga yàq. Parce que dama lay wax, li may wax Jóob mii seere la ci. Yërmande sëriñ bi dafa weesu, maanaam yërmande sëriñ bi dafa weesu lu doomu aadama di wax nii rek nit di ko dégg. Parce que yenn yi du jëfi nit. Man su ma la mayoon dara tey nga def ma dara, dama lay porter plainte, topp la ci yoon, tëj la. Mais sëriñ bi yooyu fekk ko ci lu ko waay def bàyyi na la. Mais nag attention de, dóor dàqe, dóor dàqe du sëñ bi kenn du dóor dàqe ak moom de. Sëñ bi kenn du dóor dàqe ak moom. Moom dalay xool rek. Man dama ne lépp lu muy xalaat yàlla na doon jàmm. Saa yu ma nee jàkk sama bët ci moom, dama naan lépp lu muy xalaat yàlla na doon jàmm. Parce que Yàlla dafa am ñoo xamante daf leen jox siral masoon Allah. Ki yor siral masoon Allahu boole ko kun fa yàkkun. Man jàng naa de, du ma jaayil. Def naa ci daara 15 at, wàcc naa alxuraan baqara ba naasi. Su ma neexee léegi ma tegale saar yi fii ma taxaw. 6666 aaya moo nekk ci alxuraan. 1000 yow ma bu manqué benn, te yow ma bu ci nekk Yàlla waxu ci dara ci àdduna, ci yawmal xiyaam rek lay wax. Yow ma yàkkoonu naasu kal farasil mabsuus, yow ma isin bi jahannama yatazakkaru, ak yeneen ak yeneen. Mais dama ne la nit ku sell ngi nii. Li muy wax ci sëriñ si, bari na sëriñ soo xam ne ñi ngi faj seen biir néeg, amul caméra, amul caméra de. Man Touba laa dëkk, gis naa lu ne, fu ne dem naa fa. Mais ku mel ne jëmm ji, sama aqulaay taalaa, sama nekk fi ak sama dem laa wutale. Li may wax, ku nekk ku dee ak sa bàmmeel. Mais li may wax, wallaahi, wallaahi wal quraanul karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, Alaaji Cerno Moulay Sow kenn mënul yàq sa der. Ku ko jéem, ku ko jéem di nga dem baar. Parce que mënoo ne diw baax na tey, suba nga ne diw bon na, mënul nekk. Alaaji Cerno Moulay Sow, yow yaa fi benn nit bi nga xamante ne tabaski day jot nga woo say employé ñu ñëw, nga wommat ay xar jox leen. Jesneer ñaar laa ci am. Liggéey naa, am naa xaalis, mais du ma ko jënde, dafa seer, du ñëpp a koy maye. Ñaata personne nga tàllal, ñoom ñëpp nga jox leen jasneer, jox leen ay xar. Xar dafa seer de, ay xaru 100 000, 80 000, 200 000, nga jël ay xar jox ñëpp. Loolu yombul. Am na ñu ko am, mais duñ ko def, seen xolu ko dul def. Fi ma gën a yéemoo nag ba yéem ma, kii laa ciy jël témoin, Jóob mii moom laa ciy jël témoin. Imaginez nga jënd kër, gardien bi ne ci biir, Nga waroon ne ko ah samay gars yi ñëw nañ abaleel. Yërmande laa leen di wax de, lan mooy yërmande ci biir doomu aadama? Nga xam ne tey su ko neexoon man mii lay jël rek pointé ma fa, wala mu jël kenn ci sécurité yi ne ko toog fa, amul problème, mais dafa bàyyi gardien ba pare wëlbati ko di ko fay. Ñu ne déetawaay mu may ko xaalis ne ko demal jëli néeg. Sëñ bi yow déglu.
Nanguwul génn. Fay naa ko 2 mois yi nga xamante ne liggéeyu ko. Ma yëkkati 80 000 may ko. Ne ko léegi macha Allah am na ay sécurité, mun nga ut feneen. Plus de 5 mois ma may ko. Saa yu ne bu la 5 bu jotee dinaa génn. Nanguwul génn. Ma ne ko nag ku xamul buur dee na xam buur seey na. Ma ne ko uutal feneen, ndax yow dama laa yërëm, fay naa la 2 mois yi nga xamante ne liggéeyoo ko ba pare may la 80 000. Yaa ngi dégg? Mu ne du génn. Ma ne ko suba suba nga paak say bagage nga génn, parce que yéen xamoo leen ku leen defal teraanga. Jóob mii ak Konaate mu ne ma sëriñ bi boo ñu joxee ndigal mu fulkan foofu. Ma ne leen Jóob nañu ko bàyyi rek, ñu naxante ak moom, ñu naxante ba sonn nanguwul. Ma woo ko ba ma jot ko, ma ne ko suba suba sa bagage na génn kër gi. Ma ne ko nag yow dégg naa képp koo xeexal génne ko koñ bi, parce que am na kenn ku mu jàkkaarloo kooku di jaay foofu. Mu woo ma ne ma kii dama bëgg kooku génn koñ bi parce que daf may déranger, daf may indi ay problème. Ma ne ko nag dégg naa koo jotal génnee ko, ma ne ko ci man nga yem.
Gis ngeen loolu, tàccu leen sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga muy li ma leen di wax rek, am na ñoo xam ne.
Kon man yàgg naa defal nit lu baax, ku ma defal lu baax mu fay ma lu bon. Waaye nag man damay baale de, sama baatin sama martaba du baale de. Waaw, sama martaba du baale. Man nag xol bu yërmande laa yor, waaye bu ñuy dem duñu ma tàggu.
Mi ngi noonu. Donc daanaka mën na maa tëj fii ndax sëñ bi tàbbal na ci ay yéene. Mooy li ma leen wax rek, am na ñoo xam ne jotuñu ci soow mi, xamuñu fu soow mi ne, mënuñu wuti soow mi. Yow mi ci jot ne ko taraw liis te denc ko ci sa bëñ bi ñuy wax roog seen, te joggati bañ faa jaar ba di ko joggati. Soow mi ku ci mënul naan demal tëddi, ñun dañ koy xóoyal suukar ko naan. Dégg nga, sëriñ bi lañ am, amuñu keneen ku dul sëriñ bi. Moo tax su ma koy way dama naan ko du ma tayee di la way, ajaratu Mariama Kamara mooy sa yaay. Waaj naa son boo xam ne sëriñ bi boo ko dégloo sa xol dina sedd, xam naa ne yaay waliyu kamaal. Moo tax ma naa la huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Bara'uhu badi min xayri jamal wa sanul qudus an xayri kamal. Kawnu nabil muntaqar muhammadi xayral wara muxtaar inda zamadi sayyidina wa maulana muhammadin kay badati sannati maqbulati amin ya rabbal alamin. Allahu min kulli karimin akramu man amaho an xaada takramu loho kula gaanil imaani. Alaaji Cerno Mulay Sow yaa jubóog sa borom, loo wax yàlla mu ne waaw, sa baatin wër na àdduna. Maa ngi waaj loo xam ne bëgg naa koo def ci xiin yeeg tabala yi. Yaay borom kun fa yakkoon, borom faajiru naajiru, yàlla lañ lay bàyyeel. Yàlla ku ci ginnaaw yàlla sunu borom ak yonentam baak saaba ya, lépp loo wax sunu borom gaaw ne waaw. Yaay borom kun fa yakkoon, sëriñ bi yaa bari ngor, yaa bari jom, yaa am manoore. Ku la songu ku ne dana dem vaar, ndax yaa moom réew mi. Alaaji Cerno Mulay Sow, yow kenn du yow. Maa ngi waaj loo xam ne barki borom Tuubaa bu ma ko woyee àdduna dina yëngu. Billahi lazi, maa ngi koy waaj waaw.
Jërëjëf Matar, jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis ngeen, ah Matar yaa ngi bëgg a bëri xaalis de. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Kon nag mbokk yi, xol sedd na, taalibe yëngu nañ, woy nañ seen sëriñ. Kon nag nañu sant suñu borom rek, julli ci yonte yàlla Muhammad salaa salaam, di am kontaante ak mbégte lool, di leen ñaanal ñëpp jàmm. Yal na yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na yàlla def jàmm ci àdduna bi, yal na yàlla def jàmm ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg Thierno Moule Sow, gëm, dëggu, bëgg. Yal na yàlla def ci ñoom jàmm, yal na yàlla yokk ci ñoom xéewal, yal na yàlla sàmm aar leen.
Kon nag dañ koy tëjee fii rek. Jërëjëf Matar, macha allahu. Kon nag kontaan nañ, ñu tëjee ko fi, ñu jublu ci liggéey bi nag. Kon nag kontaan nañ bu baax, xol yëpp tooy na, xol yëpp sedd na. Waaw, ngeen gën a góorgóorlu rek. Waaw, loolu la, loolu laa leen dénk, ngeen góorgóorlu rek, loolu la kese, loolu laa leen dénk. Ndax munoo leen ma jox lu ma amul, munoo leen ma may lu ma amul, munoo leen ma defal lu ma amul. Lépp loo leen ma jox ak loo leen ma defal, da ngeen ko fi fekk. Waaw, ndax man ba ma dalee liggéey yàgg na, du tey. Waaw, kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, taalibe yi, mule mule yi, national, international. Kon nag sant nañ ñëpp, ñaanal ñi ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci ñi ma bëgg nag. Man bu may ñaan, ñu ma bëgg rek laay ñaanal de. Waaw, dama am fulla de. Xam nga dañuy wax nga ñaanal bépp jullit. Déedéet, dama naan bépp jullit bi nga xamante ne bëgg na ma, kooku laay ñaanal. Ma ne du ma naa fekk. Waaw, képp ku ma bëgg rek moom laay ñaanal. Ku ma bëggul du ma la ñaanal. Am naa ci sama droit wala. Mais naa fekk gënul nga ñaanal ku la bëggul. Ñaanal jullit yëpp. Déedéet, damay ñaanal jullit ñu ma bëgg. Jullit yi ma bëgg, ñooñu laay ñaanal. Man du ma naa fekk. Ku ma bëggul ñaanalu ma la, lijjantiwu ma la. Waaw, naa fekk mënul weesu ngay ñaanal say noon. Waaw, kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen. Dinañ continuer di liggéey, dinañ continuer di jàppale askan bi, dinañ continuer di jàppale jaam ñi. Macha Allah, ngeen ñi kar ci TMS TV, di chaîne YouTube. Bëgg nañ ko yóbbu télé, bëgg nañ am suñu signalu bopp. Waaw, bëgg nañ am aussi rajo TMS, TMS Moulé. Bu soobee Yàlla, bëgg nañ am suñu fréquentation, suñu fréquenta, waaw, fréquenté bëgg nañ ko am. Waaw, fréquence bëgg nañ ko am. Parfois am ay rajo yi daanu, bu ñu amee fréquentation, waaw, fréquence soxla nañ ko, soxla nañ télé. Ndax télé bi nga xamante ne buy faj, télé buy leeral lépp lu nëbbu woon. Tey bu ñëpp xamee jinne, TMS TV la. Télé buy faj, télé buy leeral lépp lu nëbbu te làmboog njëriñ, muy TMS TV. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Ngeen xam ne nit moo wax, doomu aadama moo wax, waaye ku am sa naqar wax. Waaw, ku am sa naqar wax de, ndax nag ñun duñu ay naafeq, duñu màtt di ëf de. Bu ñu amee naqar dañu koy génnee, bu ñu amee bànneex dañu koy génnee. Duñu ngun nguni, duñu ngun nguni, dañuy wax mu leer. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ma wax ak jinne bi, yeewi ko, nee na dafa sonn, seede Allah. Kon nag ngeen xamee ko noonu, defee ko noonu. Taalibe yi ñëpp, taalibe yi dama leen di jëriñ. Li ko jiitee ci Ousmane Sam sama ruusi, amul lu ma ko dimbaleewul ci France, ci gaar bi. Jàppale naa ko fu ne. Am na ay personnes yu bëri dañu koy bëgg a yeb ci biir gaar bi. Chaque minute mu woo ma, ma dimbali ko. Ñooñu ma dégager leen ci gaar gi. Dem na ba tey kenn ñemeetu ko ci gaar gi. Muy Ousmane Sam sama ruusi, muy taalibe yépp. Képp ku ci am problème danga may woo ci ruq, ma jàppale la. Kon taalibe yi maa leen jëkk a jëriñ, ñu joogu ma jëriñ. Man taalibe yépp laa bëgg. Bu ma wéetoog yow ne la dama laa bëgg yow kese, nax naa la. Man mule mule yépp ñoo nekk ci sama xol, ak mule mule yi nga xamante ne duggaguñu ci association bi. Waaw, boo leen gisee dugalaguma leen association bi, dama ko bëgg a raxas, parce que dafa am ay naafeq yu fa nekk ak ay défaillant. Loolu moo tax ma pause pour raxas association yi ba pare doog a dugalaat ñeneen ñi. Kon nag wasalaam. Léegi nga ne yow yaay kan?
Man maay Jacqueline. Ah? Jacqueline.
Yow yaay?
Jacqueline.
Jacqueline.
Waaw.
Yow lan mooy sa problème ak ndaw si?
Defuma ko dara, man dama koy aar.
Danga koy aar?
Dama koy aar.
Waaw, lan moo tax nga koy aar?
Damay bañ ñu def ko, man maa ngi soqi ko ci ay maamam. Keroog bañ ko yóbboo ci guy gi.
Waaw, kii wal na wàccee sërëm bi. Ah? Keroog?
Keroog bañ ko yóbboo ci guy gi di ko nàkkal.
Waaw.
Ba muy ñibbi laa ko topp. Ci ay maamam laa jóge.
Ah, ci ay maamam nga jóge?
Waaw.
Danga koy aar, waaye parfois nga yàqal ko wala?
Dama koy def rek, des fois kanam gi day ñaaw.
Kanamam bi?
Des fois kanam gi day diis.
Kanam gi gay diis.
Dama Def ku ko gis bañ ko.
Ah, da ngay def ku ko gis bañ ko.
Dama koy def des fois mu bari wax pour nit Waaye bariwul wax, dafa bari kersa.
Da ngay def des fois mu bari wax. Dafa bari kersa.
Dafa am sutura.
Dafa am sutura.
Waaye dama koy def des fois muy ku ko gis danga koy jéppi.
Ku ko gis da nga koy jéppi.
Day fas kanamam.
Day fas kanamam.
Fu mu fekk mbooloo di waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Maa koy def.
Aha.
Waaye duma ko def lu bon.
Yow ban melukaan nga yor?
Man jaan laa.
Jaan nga.
Jaan bu weex.
Jaan bu weex.
Waaw, jaan buy aar laa ci wàllu ndeyam.
Jaan buy aar nga ci wàllu ndeyam.
Waaw.
Nee na jaan la buy aar ci wàllu ndeyam. Waaw, mais parfois da ngay ñàngaloo kanam gi.
Waaw.
Da nga koy defloo ak lan ak lan?
Loolu rek laa koy def, man duma ko def lu bon. Ku koy def lu bon.
Waaw.
Maa koy empêché.
Mais parfois nga ñaawloo kanam gi.
Waaw.
Maanaam nga ñàngaloo ko.
Waaw, dama koy def mu diis bay sens.
Muy?
Sens.
Muy sens.
Comme yaayam noonu laa koy, noonu lañ koy def tamit.
Yaayam.
Waaw. Man ci ñi nekk ci yaayam samay maam lañu.
Ah, ñi nekk ci yaayam.
Samay maam lañu.
Say maam lañu.
Waaw, waaye ñun duñu yàq, dañuy defar.
Yow jullit nga wala doo jullit?
Chrétien laa.
Chrétien nga. Dégg nga ko ah. Léegi nag ñu génnee ko wala? Waaw, kon nag léegi yow nga ne depuis démb da ngaa sonn, kan moo la sonal?
Démb Mahfouz.
Ah? Mahfouz moo la sonal. Nga ne? Laaj naa la.
Yaa ma booleeg moom te dindi woo.
Ah?
Yaa ma boole woon moom te dindi woo ko.
Mu ne?
Yaa ma boole woon ak moom.
Dégg ngeen.
Mu toog fii.
Kon xam ngeen ne Mahfouz moo ngi fi ah. Kon képp ko waxaat Mahfouz moo ngi feneen day kàcc day fen. Waaw kay, pour mu leer. Waaw kay. Ma ne Mahfouz am na problème de. Mahfouz un mois dinaa ko liggéeyloo. Jinne yi da ngeen di xaar de. Mahfouz rek fan yi Mahfouz rek laay liggéeyloo. Aha. Yow Mahfouz gis nga ko nu mu mel?
Gisuma ko.
Ah?
Duma ko gis.
Ah?
Duma ko gis.
Nu mu mel?
Démb dama yegg tëdd di nelaw loo ma.
Léegi gis nga Mahfouz?
Gisuma ko, daf ma nelaw loo.
Daf la nelawloo.
Dafa toog ci sama gorge.
Dafa toog ci sa gorge bi. Léegi xaaral ma feeñ loo ko Mahfouz wane won ko boppam. Mbokk yi gis ngeen dinaa def lu doy waar. Yàlla daf ma may jinne yi dama leen di foowee, xam nga foowee moo ngi mel ni nga yor sa jeu di jouer. Man damay foowee jinne. Mahfouz won ko sa bopp jinna, won ko sa bopp, won ko sa bopp jinna, ne la jinne bi gis jaxaran mu nettali gaay moom jinne bi mooy wax melukaanu Mahfouz. Jinna won ko sa bopp jaxaran. Xool leen moo ngi commencé di xool jinne bi, won ko sa bopp jinna, won ko sa bopp, won ko sa melukaan ni maanaam ni nga bindoo. Xam nga bu ma waxee mun nañ ne sëriñ bi, mais léegi jinne bi ci boppam moom moo leen di wax melukaanu Mahfouz. Mahfouz wax won ko sa bopp. Waa yow xaaral, won ko sa bopp Mahfouz, feeñu ko, won ko sa melukaan.
Melokaanu jaan dong la fi indi.
Won ko sa melukaan jaxran mu gis la.
Melokaanu jaan la fi indi, du fi leneen.
Won ko sa melukaan Mahfouz.
Ñaari bopp.
Won ko sa melukaan, won ko sa melukaan jaxran, feeñu ko bu baax mu gis la, xam ni nga mel Mahfouz.
Mahfouz jaan la ñëwee, ñaari bopp.
Nga ne?
Ñaari bopp. Yaay ñaari bopp jaan la indi.
Pililon. Dégg ngeen, gis ngeen Mahfouz. Xam nga bu ma waxee mun nañ ne wax ni, mais jinne bi moom laay wax na ko Mahfouz feeñu mu waxal boppam. Kon nag Mahfouz wonaat ko sa beneen melukaan, beneen melukaan bi Mahfouz, Mahfouz, Mahfouz. Changel ceeñal nga won ko sa beneen melukaan bi jinna mu gaaw. Changel won ko sa beneen melukaan bi Mahfouz, Mahfouz, Mahfouz. Ah?
Gaynde.
Gaynde. Ceeñaatal gaynde bi in ñëwaatal beneen Mahfouz, Mahfouz, Mahfouz.
Changé ceeñ changel Mahfous Mahfous. Jama jee, c'est bon. Mahfous ah mu ne
mbët.
Gis ngeen mbët. Kon nag Mahfous bu mu la gisaat moom, bu mu la gisaat, bu mu la gisaat, bu mu la gisaat.
Ci leen loolu waay, macha Allah.
Waaw, gis ngeen leer na. Kon nag ñu tuubal jinne bi. Kon ñu tuubal jinne bi. Kon gis ngeen liggéeyloo naa Mahfous, wax naa ko na feeñu jinne bi. Kon nag c'est fini, wax bi jeex na. Waaw, ñi doon bandi bandi lu di wax lëg daaru, déggatoo leen ñuy wax de lëg daaru. Lëg daaroo ngi fii, mboose ma jigéen bu Kaolack moo ngi fii, le roi xaaxa bintiyaane koni caamoone koni damaka. Première ambassade Iblis Seytaane Xuraysi, deuxième ambassade Iblis, troisième ambassade Iblis Ahouda Shakir, quatrième ambassade Iblis Mouhamadul Moustapha.
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen sama turandoo waay.
Suñu boroom defal na ma bépp jinne bu Yàlla sàkk, su ma la woowee da ngay ñëw. Waaw, du man, suñu boroom la nag. Kabla kabla doyen wax na ko fi sànq. Man damaa mun a jàpp jinne yee seen ñëpp, man de munuma ko. Ay kabla kabla, armée de l'air, armée de terre. Xam nga léegi nan laay wax bu ma soxlaa leen jinne yi, nan laay wax? Ana jinne yi, ana mule mule yi, jóg leen. Ndax munuma lim jinne yëpp. Ana sama jinne yi, ana mule mule yi, ana mule mule yi. Parce que bu ma nee damay lim turu jinne yëpp munuma ko, dañoo bari. Léegi mule mule yi laay wax, ana mule mule jinne yi, jóg leen. Ana borom yére yi xonk yi, ana borom yére yi xonk yi, ana borom yére yu weex yi, ana borom yére yu ñuul yi. Ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw fu mu nekk nii. Ana conséquence mooy jinne bi nga xamante ne ñoom mocce fii nit la, mocce bi safara. Yàlla may na ma de. Yàlla may na ma de. Kon nag ma tuubal jinne bi, ma tuubal ko. Kon waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah
Ashhadu an laa ilaaha illallah
wa ashhadu anna muhammada rasulullah
Ashhadu anna muhammada rasulullah
abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey, tuub naa, dugg naa ci diine lislaam.
Bés ni ki tey, tuub naa, Dugg naa ci diine lislaam.
Mbokk yi, gis nga tuubal yi may tuubal jinne yi, suñu borom day bég. Ndax boo tuubalee benn nit, suñu borom tabaxal la kër aljana. Boo tuubalee benn jinne, waxuma la kër, ay sato sato la suñu borom tabaxal. Ndax lu tax? Ndax benn jinne mën na jàpp 3 milliards personnes. Tey bu ñëwee dugg faatu ruube ko, suba mu dem Demba, gannaaw suba Umar, Ousmane, Aliou, Badara, nangam nangam, day wër aduna benn jinne. Kon benn jinne boobu noonu Boo ko dugalee ci diine lislaam, suñu borom ay drapeau la lay sampal biir aljana. Te man ñaata jinne laa tuubal?
Bëri na.
Moo tax ma ne nu yonente yàlla Ibrahim nekkee xalilullaahi, doon xaritu yàlla, Thierno Moule Sow xaritu suñu borom.
Macha Allah, tàccu leen loolu waay, Thierno Moule Sow.
Kan mooy tuubal fii ay jinne ci du ko dugal ci lislaam? Kan moo ko fi def? Amul. Yàlla moo ma ko may. Kon nag jinne bi tuubal nañ ko, dugg na ci diine lislaam. Jinne bi tuub na. Kon nag ñu tuddee ko, ma jox ko tur. Macha allahu. Démb tuddee naa jinne, tuddee ko Muhammad rasulullahi. Kon nag jinne bi ñu tuddee ko Muhammad Lamine Moule.
Lamine Moule.
Muhammad Lamine Moule. Kon nag génnal ci xale bu jigéen bi nga liggéeyal ma. Moom nee na ci tuuru maamam yi la nekkoon. Moom nee na du def xale bu jigéen bi dara. Danga may liggéeyal ba ma jóge fi, nga liggéeyal sama njaboot ba ñu jóge fi. Waaw, yow lan ak lan nga gën nga mën jinne, lan mooy sa njariñ?
Ñun dara tëwuñu.
Ah?
Dara tëwuñu.
Dara tëwu leen.
Déedéet. Loo bëgg rek.
Ah?
Loo bëgg loolu la ñuy def.
Te ngeen ñu ne lu ma bëgg la ñuy def. Waaw waaw, dara tëwu leen de. Man maa leen të. Kan moo leen të?
Yow.
Ah?
Yow mi ñuy ki feeñal.
Man mii di leen feeñal. Kon nag Mouhamed Lamine Moule jinna, kon nag mun nga génn ci xale bu jigéen bi. Bés ni ki tey nga nekk suma taalibe, di ma liggéeyal aduna ak allaaxira, ànd ak man, ànd ak suma njaboot, sumay doom, sumay sët. Mouhamed Moule jinna yaltu. Kon nag génnal mu gaaw. Jinna baa ngi noonu di génn. Mouhamed Moule. Mbokk yi, jinne baa ngi noonu. Mouhamed Moule, Mouhamed Lamine Moule, Mouhamed Lamine Moule, Mouhamed Lamine Moule. Kii nag war naa gisante ak yaayam, ñu waxtaan, suñu déggoowee ñu dimbali ko, moo gën, n'est-ce pas? Ah waaw waaw waaw. Mouhamed Lamine Moule, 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 Mouhamed Lamine Moule. Jinna yaltu. Mbokk yi, jinne baa ngi noonu di génn, moom Mouhamed Lamine Moule, Mouhamed Lamine Moule. Sonnul de, dama siggi xool ko, fixé ko mu daanu. Defaral sër bi.
Marème, Marème,
Léegi nag xaaral ma dugg nag mën a jël patient yi. Am na ñuy jël si garab aussi. Kii yaayam Alseyni, yaayam na dëgg njëkk a dugg, ma wax ak moom rapidement ñu pour ñu xool bu ñu koy faj ñu faj ko, parce que tamit lii dafa metti, ah, pour ñu mën a jël patient yi.
Ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tàccu leen sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Thierno Moule Sow, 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 Thierno Moule.
Parce que ñi fi doon jaar yëpp naan borom mi jinne lañ. Defe naa ni sëriñ bi li ko Yàlla may, looloo leen karawaas ñoom ñëpp ba génne leen stade bi. Da ngeen déggati kuy waxati maay borom jinne? Gisati ngeen kuy wax man maay borom jinne? Te nag ñoom ñëpp ba léegi ci barke sëriñ bi ñi ngi continuer ne dañuy faj, di am seen wërsëg, di dugal seen poos. Waaw, kon ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kan mooy borom jinne yi? Kan mooy borom jinne yi? Ana ñi ko bëgg? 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 De neex na, xam laa de neex na.
Yaay borom jinne yee neex na, Cerno Moulay Sow de neex na. Cerno Moulay Sow, yaay borom jinne yee, bëgg la dafa neex. Sopp la dafa neex. Cerno yaay làqu raw. Cerno Moulay làqu raw. Yaa jubak sa borom.
Yàlla ne waaw. Loo def Yàlla ne waaw. Borom kiti saaya balaya saaya borom neex na.
Cerno Moulay
Sow, yaay borom jinne
bëgg la dafa neex.
Cerno Moulay Sow,
sopp la dafa Sow, gëm ko da gën a wóor.
Borom kiti saaya bala bëgg laa de neex na.
Woy bi ñu woy nii, ku sa xol naqari, ah, ku sa xol naqari wala sa xol di tàng ngay énervé, boo koy woy sa xol day sedd guy ni glace.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Loolu nag may naa leen ko, képp ku énervé rek nga mer nii wala sa xol di tàng wala ngay énervé.
Thierno Moule Sow.
Xola soo ko boo ko woyee sa xol day sedd guy.
Cerno yaay làqu raw.
Parce que xola dafa am lu nekk ci woy bi.
Cerno Moulay làqu raw. Borom kiti saaya. Borom yaa saaya. Yaay borom jinne yee bëgg laa de neex na. Xam laa de neex na lool. Cerno Moulay Sow. Yaay borom jinne yee. Yaay yilif jinne yee.
Thierno Moule Sow.
Cerno yilif jinne yee.
Thierno Moule Sow.
Cerno yaay làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Cerno Moulay làqu raw.
Thierno Moule Sow.
Yaa jubak sa borom.
Thierno Moule Sow.
Yàlla ne waaw.
Thierno Moule Sow.
Yàlla ne waaw.
Thierno Moule Sow. Kiti saya boro ya saya. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee. Thierno Moule Sow. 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 Kiti saya bolo ya saya. Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne ye. Tàccu leen sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Thierno Moule Sow. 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 Jërëjëf. Kon yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV. Ñi ngi fii ci Cambérène 1, terrain jamono, en face plage bi. Ci ngoon ba léegi ñu nekk ak le khalife général, l'empereur, le bourreau des dëmm, le khalife des khalifes, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, Abdou Aziz, di Alaaji Thierno Moule Sow mi nga xam ni C'est un marabout bi nga xam ni il n'est plus à présenter à travers le monde ci li ko Yàlla suñu borom may ci wàllu médecine traditionnelle. Kooku Abdou Aziz mooy Alaaji Thierno Moule Sow.
Merci beaucoup, Moustapha Fall. Merci pour ces commentaires, mais merci aussi pour l'animation. Alors, sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax, mais bi nga toogee weer ñëwuloo fi, ñu gis démb ak tey daal maanaam beneen regain d'intérêt, maanaam beneen enthousiasme, beneen forme. Ah, lan mooy secret bi?
Secret bi lan la? Bien vrai, doyen, jël naa conseil, mais turu conseil la rek, parce que maa ngi doon liggéey, maa ngi doon jëflanteeg jinne yi, doon jëflanteeg taalibe yi. Du ma toog 2 fan nag yu ma ñëwul fii, ndax nag jinne yi ñoo ngi fi. Parfois seen ndox yi day jeex, ma ñëw def ay sarax, def ay yëpp, comprendre nga. Daanaka damaa liggéeyuloon nii rek, waaye maa ngi liggéey ci suuf. Macha Allah, martaba bi tamit gën na yokku, ndax weeru koor gi gis ngeen lu rëy lu ma liggéeyal suñu borom. Gis ngeen weeru kii laytu xadr bi, gis ngeen fii nu mu mel ak wàccee fii 70 kaamil alxuraan. Gis ngeen guddi gi fii nu mu mel ak liggéey bu rëy bi ma liggéeyal suñu borom ci weeru koor gi. Yàlla fay na ma ko, Yàlla gën na yokk suma garaat ak suma baatin, samay mbir gën na yokk, samay mbir gën na yokk, parce que man wax naa leen chaque laytu xadri, jouru laytu xadri la suñu borom defoon ci man lii. Moo tax gis nga chaque laytu xadri damay gën a yokku, jox bernde, wàccee kaamil, ñaanal suñu borom, ñaanal adduna bi yëpp, ñaanal Sénégal. Secret bi lan la? Mooy ànd ak suñu borom, ànd ak yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Secret bi loolu la: gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doylu Yàlla, ànd ak yonent Yàlla Muhammad salaa salaam, bëgg jullit ñi, jullit ñi ma bëgg, ma bëgg leen, bëgg taalibe yi ma bëgg, bëgg adduna bi, bëgg dimbali adduna bi. Ndax ba ma toogee ñëwuma nekk ci waar bi, jinne yaa ngi doon ruube, accident yi bëri na, dee yi bëri na, maanaam ñu gën a ruube, ndax boobu liggéeyu ma. Waaye maa ngi jëflanteeg jinne yi ci suuf, maa ngi jëflanteeg ay taalibe yi nga xamante ne ay international la ñu ne. Secret bi loolu la: gëm suñu borom, gëm Yàlla, xam ne Yàlla lu ma jox lu rëy la. Moo tax saa su ne dama koy sant bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Nga xam ne liggéey bii day continuer, parce que ba ma toogee weer liggéeyu ma, dégg naa lu bari ñu ne amatul ay jinne nii, lu ne ñu wax yoratul jinne, jinne yëpp dem nañ, daanu na nii na di yàq der. Xam nga nit ñi rek. Defe naa ne gis ngeen tey ba ma ñëwee, gis ngeen démb, jinne yi dañu fi nekk ba ilaa yow mi diini. Loolu Yàlla bu la mayee, Yàlla du nangu. Doomu aadama moo lay may ba pare meral récupéré, waaye Yàlla bu la mayee, Iblis nga xamante ne gis nga ko, Yàlla may na ko, waaye Yàlla ba mu ko meree, Yàlla nanguwul, daf ko bàyyil. Kon nag Yàlla li ma may, wax naa leen ba ma sama loxo ndeyjoor bi ba ma njaganaayoo ko du dañ. Waaw, su ma fi jógee, su ma njaboot ñooy jël relève. Lii Yàlla man rek la ko defal ci famille bi, Yàlla man la jox lii. Gis nañ nag ak ñaama ne dañuy jéem a tappale di tirse ak yooyu, waaye lu nekkul dëgg du yàgg. Li ma Yàlla jox dafa leer nañ. Su ma yaay yóbbu naa ko Kaolack ndangaan, tuubal ay jinne, tuubal ay jinne, ay dëmm, lépp ci kanamam. Yóbbu naa ko fi ñaari yoon géej. Adduna bi yëpp ñi gis nañ, teg nañ seen bët, xam nañ lan mooy jinne, xam nañ kan mooy Thierno Moule Sow. Delluwaat naa nag ci liggéey bi, delluwaat naa ci waar bi, delloo buum ci boy boy ba, delluwaat naa ak puissance, delluwaat naa ak kattan. Ndax nag suñu borom daf ma actuellement damaa chargé, daf maa chargé ba ma fees. Waaw, kon gis ngeen sama ñëw démb ak sama ñëw tey yëpp, xam ngeen ne kii nekkul woon di nelaw, kii nekkul woon di maanaam di fontu, kii dafa nekkoon ci suñu borom. Waaw, macha Allah. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente Yàlla Muhammad salaa salaam, di nuyu mule mule, di nuyu taalibe yëpp. Thierno Moule Sow, il est retour pour tuubal jinne yi, pour jàpp sëtu Iblis yi ñoom ñëpp ba tuubal leen, ba Yàlla boole ma ak Iblis, ma tëral ko, dugal ko ci lislaam. Waaye actuellement njabootam yi Bu ñu nee 100, 50% jàpp naa leen de ci njabootu Iblis. Bëgg nañ nag ba dem ba 90, ba dem ba ci 100 nag ba ci Iblis. Ñooñu sumay bagage la ñu bokk. Lëppaa lëpp yi ngay gis nii ci samay bagage la ñu bokk. Waaw, ba may ñëw sànq ñoo ma teeru ci bunt bi. Ba dañu ñëw kër ga di ziar si madame Sow, gis leen, ma naxanteeg ñoom, génne leen ndànk ci néeg bi. Ñii sumay bagage la ñu bokk. Defe naa ne def naa luuma unité 19. Alseeni fekkee nga loolu ci digg terrain bi, lëppaa lëpp yëpp ñëw fees dell foofu. Loolu boo duggee sama ancien vidéo unité 19 di nga gis ay lëppaa lëpp. Waaw, parfois ñu fees dell ci néeg bi, parfois nag nga gis leen fii. Samay bagage la ñu bokk, macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant rek di gërëm ñëpp. Waaw, di raam di tuub ci kanamu suñu borom, di ko xamal ne sa jaam bu gën a tuuti bi, bu gën a xeebu bi, muy Thierno Moule Sow, maa ngi lay gën a ñaanal yow suñu borom, di la ñaanal, di la ñaanal, di la sant, di la gërëm, di ñaanal sang-sang yi sama tooma, di ñaanal yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suma aduna ak suma laakara. Moo ma gënal suma ndey, gënal ma suma baay, gënal ma sama soxna, gënal ma suma doom, gënal ma man sama bakkan bii. Yonente bi moo ma ko gënal man. Waaw, yonente bi moo ma gënal suma bakkan bii, moo ma gënal suma bopp sax nag. Kon nag xam nga ne aw ma ci arrêt ci yonente bi, aw ma frontière ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag tooma yow yonente bi, xam nga ne man aw ma ci yow sago, moo tax nga nekk ci man, moo tax ngay feeñ ci man, moo tax sa tur di nekk ci man. Yow suñu borom, yowit xam nga ne aw ma ci yow sago, moo tax sama kanam bi yëpp seen tur moo fi nekk. Yonente Yàlla Muhammad, Allahu Muhammad moo nekk suma tuuñ, suma kanam, suma bët, suma làmmiñ. Loolu taalibe yi xam nañ ko, monde entier xam nañ ko, parce que aw ma ci ñoom sago. Yàlla nag boo amul ci moom sago, Yàlla boo dawee uti ko, boo doxee uti ko, mu daw utu la. Soo dawee uti ko, mu naaw ut si la. Soo naawee ut si ko, mu seey ci yow. Suñu borom dafa seey ci man, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seey ci man, macha Allah. Kon lépp lu ma ko ñaan rek daf ma koy defaral, lépp lu ma wax Yàlla da koy def. Rus naa ñaan Yàlla, Yàlla gàntanal ma. Waaw, ñi fi ñëw ñëpp maa ngi leen di dimbali, ku wax ak ku waxul moo am. Am na nag ñi nga xamante ne moom usine lañu, tonne lañu, dañoo bari fees le dell. Ñooñu nag noonu la, da ngay rocci traitement. Boo ko déggee mooy ku feesle, ku loo kooku mooy traité. Maanaam ku feeslewul day ñëw nga rocci benn jinne mu dem yoonam. Mais ku bari la ay jinne day def traitement, day def traitement ba mu am jàmm, ngeen ñaanalante mu def foose, mu nga tëj ko mu dem. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan bu baax a baax. Am na ñi nga xamante ne vraiment ay nit lañu, ay gor lañu aussi. Ba ñu ma xamee ba tey bàyyiwuñu ma, dañoo reconnaissance. Ñooñu sant naa leen bu baax a baax. Waaye am na ñi nga xamante ne moom ñooñu gisatuma leen. Waaye nag fii ndaal la, boo maree da ngay naan si. Kon nag jazakallah xayran, sukran, ahlan wa sahlan, marhaban bi, marhaban bikum. Sant naa, gërëm naa. Kon nag TMS ci kaw ci kanam, yàlla na Yàlla def jàmm.
Voilà, merci beaucoup. Donc amis téléspectateurs yi ñuy seetaan sur la TMS TV, waaw, loolu la kàddu yooyu la sëriñ bi yëkkati woon. Vraiment, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu message yoo xam dem ba léegi nit ñi ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy jàpp, ñu ngi koy jëfee. Kon nag xam naa ne rek liggéey bi tàmbaliwaat na, ndax mu ngi fii ci biir cabinet médical, mu ngi fii ci biir bureau fi nga xam ne fii lay recevoir patients yi. Patients yi nag ñu ngi ci biti dem ba tey, dañu ñëw takku vraiment bari, macha Allah. Tey nag di talaata, nekk le 7 tey ci weeru juin, ngeen seetaan vraiment le grand retour du marabout. Ñu ngi leen di jox rendez-vous tout à l'heure sur la TMS TV pour d'autres événements. Merci et bonne fin de soirée.